Donc grand, beneen ponk tamit bi nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis, mu ñeel ba tey mbiru Ousmane Sonko. Lu tax depuis lors bu ñu rendre benn décision de justice, ñu peine quand même à l'appliquer concernant Ousmane Sonko?
Bon, xam nga, Ousmane Sonko dañ koy tooñ suba ak ngoon, dañ koy tooñ. C'est-à-dire nag sooy wax ci Ousmane Sonko, ka farak Ousmane Sonko day kontaan naan wuu kii moom ñun la àndal. Man, c'est sur les principes, te wax naa ko, naa ko waxaat. Cameroun bu ñu amoon Ousmane Sonko téye ko, bu ñu amoon Gambie bu ñu amoon téye ko, Mauritanie bu ñu ko amoon téye ko, parce que doom la, am na jaar-jaar te am na fu mu mun yóbbu Sénégal, ne serait-ce que espoir bu muy suscité. Xam nga espoir mooy lan? C'est Ousmane Sonko lii li ñuy fàtte, mais moo dem béyloo ay xale gratuitement. Ousmane Sonko moo ko def. Ousmane Sonko moo fi fekk parti politique moo lay financé, moo lay jox nga lekk, moo lay jox nga naan. Mu ne leen non, ñun suñu parti bi yéen a koy financé, ba si seen t-shirt yi ngeen di sol, seen Lacoste yi ngeen di sol ak seen bracelet yi ngeen takk, da ngeen koy jënd. Su ngeen yéegee ci car bi dem meeting, bu ngeen wàccee da ngeen di fay ku ne 250. C'est-à-dire Ousmane Sonko a changé les mentalités en politique. Mais kon kooku tey mun na changer les mentalités ñun ñëpp par rapport à l'État. Ñu ne Penda, tu es payé 6 jours par Sénégal 7, ton septième jour tu travailles bénévolement pour le Sénégal. Mais Penda, ay bale fii, ñiy bale mbedd bi dañ leen di fay. Mais Penda, yow nga am benn jour boo xam ne yow da ngay dem bale foofu noonu gratuitement, am benn jour boo xam ne da ngay dem arroser ay fleurs gratuitement, am benn jour boo xam ne da ngay xëy hôpital, yaa ngi dégg, ah, di dem di jëndal gars yi seen soins yi, seen piqûre yi, seen kii, ordonnance yeeg yooyu. Ñu ne am na benn jour boo xam ne 24 heures boo xam ne tu la donnes bénévolement à ton pays. Ousmane Sonko mun na ko, parce que bu la ko laajee nga def ko, parce que nit ñi dañoo jàpp ni dañoo am yaakaar ci moom. Yaakaar bu jeexee rek ci réew jeex na. Xam nga tey jii problème mu Macky Sall mooy lan? Macky Sall ay xale yu mu fayul, yu mu joxul dërëm, dawee nañu King Fahd Palace ba pale topp oto en 2012. Tey mënu ko su fayul. Dañu wax bu baax, parce que espoir bi mu ressuscité woon moo jeex. Espoir mooy tax chinois yeeg japonais yi ñu yeewu suba teel, cubain yi yeewu suba teel, am leader mu def loo leen ay sacrifice ñu def ko. Espoir ak respecter ce leader moo tax maliens yi pendant 6 mois ci période Covid, waa CEDEAO def leen blocus économique, ñu dund ko.
Parce que suñu bëggoo dig, suñu bëggee gëmloo askan bi que ni réew mi réewum justice la.
Waaw.
Et que à chaque fois bu ñu rendre ay décision, ben pour ñu appliquer ko day nekk problème. Est-ce que lu ñu mel aussi
Idrissa Seck nee na bu yeboo ñu génnee prisonniers yëpp ne leen ñu dem. Non, xam nga lii c'est grave. Xam nga décision de justice mooy lan? Est-ce que xam nga justice du tëj, du administration mooy tëj, l'administration pénitentiaire mooy tëj. Te amuñu sañ-sañu génnee tant que juge yeewul suba teel libéré. Balaa nga koy xam, nit dem flagrant délit, maanaam ñu def ko mandat de dépôt, mu dem flagrant délit, ñu juge ko 9 heures, boo moytul le lendemain lay génn, ndax kayit yi dafa am ay procédure. Mais xam nga léegi lan moo xew? Pour la première fois, te loolu dafa war a inquiéter ku ne, même yow daf la war a inquiéter, l'administration dit que man du ma topp décision de justice te dara fekku leen ci, muy CDC, muy DGE. C'est extrêmement grave.
Campé ba tey
li ñuy dund nii. Mais parce que xam nga lu tax newoon naa leen dañuy dem ba politiciens yi, structure yooyu ñoom ñoo koy diriger. Comprendre nga la? Nee naa leen le ministre de l'Intérieur, c'est le responsable de l'APR chargé du parrainage à Tambacounda.
Sidiki Kaba.
Waaw, kooku mooy joxe ordre, mooy jox DAF ordre, mooy jox DGE ordre.
CDC, directeur ba APR la. Yaa ngi dégg? Am na nag ku leen ngemb, xaw ma ku leen ngemb, mais bu ñu suivre procès ba ca Guinée, nañ xam ne ngemb amul, yoon rek a am.
Léegi yëf yi.
Parce que boo demee tey Guinée, boo demee seen procès bi, xam lan nga fay fekk? Ay hauts fonctionnaires, ay commandant, ay colonel, ay général, ay lii ak lii, ñu taxaw leen, ñu taxawloo leen ci baar, naan la: yow, ordre bi kan moo la ko jox? Nga ne non, le président moo ma ko jox. Ñun la: est-ce que c'est écrit? Nga ne non, c'était pas écrit. Ñun la: l'administration ne connaît que l'écrit. Dégg nga ju baax. Gis nga, j'en profite pour dire à tous ces fonctionnaires là yi nekk complice de cette mascarade, nañ def attention. Suba buñ laaj yërmande de. Ce régime est un régime finissant. Buñ la defloo, même buñ nekkul woon sax un régime finissant, waruñu laa defloo lu defuwul, asantuma un régime finissant. Nañu def attention si lu ñuy def ak lu ñuy ak acte yi ñuy posé, parce que suba ñooñu dañuy daw taxawee fële, yow yaay dem nag taxaw devant la loi pour wax fan nga tegoon bu ñu jëlee décision nga ne doo ko exécuter. Suba du añ du reer, waaye lu mos mot a sédd la. Ñii jeexal nañ de. Ñii jeexal nañ. Ñoom seen baalu bopp sax xam nañ ni jeexal nañ. Mame Mbaye Niang nee na ñun suñu candidat bii bu demee du am dara. C'est que ñoom responsable yu mag yi ñoo koy wax, asantuma keneen.
Et Pourtant ñoom ba tey ñu ngi naan sans fiche de parrainage et d'attestation délivrée par la CDC, ñoom jàpp nañ ba tey la candidature de Sonko est recevable.
Ñi dañu pare.
Mais ki délai bi tey jii, démb sax maa ngi seen xibaar ñu naan déposé na dossier am ca CDC. Lu ni mel nag, man personnellement vérifié gu ma ko, donc mënuma ci.
Man de, su doon maay Ousmane Sonko ba su doon maay Ousmane Sonko, Su doon maay Ousmane Sonko, à part ay affaire ay CDC ak yooyu, damay jël suma liste 13 députés, ah, yóbbu 35 millions.
Mënuma ci àttu, mais léegi yan chance moo ko desee? Mën a
Nee naa leen mun nga wax 30 sax, ñu ne manqué na 10 000. Yóbbu 35 millions, yóbbu ko Conseil constitutionnel liquide.
Ah, mais ñoom déposé woon nañ ba tey ca CDC.
Wóorul, mun nañ ne baaxul woon. Yóbbul 35 millions, parce que nag nga affaire bi, xam nga lan la? Il faut mettre les sept juges du Conseil constitutionnel devant leurs responsabilités. Mënuñu ñoom yeewu suba teel, seen ay naataangoo magistrat comme ñoom jël ay décisions, ay civil bañ ko appliquer, ñoom ñu toog di seetaan loolu, di invalider la candidature de Ousmane Sonko sur ces faits là. Non, waruñu ko mun nangu, waruñu ko nangu.
Kon daal jàpp nga daal li lu mel daal bu ñu ko defee mun na tax daal ba.
Nañ yóbbu 30 millions liquide, dem compter ko, def ko ci kii nu mu tudd mbuus takk, yóbbu liste 13 députés, ne leen 13 députés ngi nii, seen tur yi vérifier leen ko, xaalis baa ngi nii, bu ngeen buggee ngeen yóbbu ko, bu ngeen buggee ngeen téye ko fii, ndax waa ji day gagné, da ngeen koy delloowaat 30 millions. Xam nga boo gagné dañ lay delloo sa 30 millions. Wala nga am ñaata, 5 %. Xam nga ni Sonko moom 30 millions am dañ koy garder noonu rek, mais dañ koy delloo. Nañ def loolu.
Mais grand Doudou, dina doy waar de su fekkoon tey jii Sonko bokk na nekk ci kaso ba pare nag gagné teg ci.
Mais xam nga Ousmane Sonko moom bu bokkee lu Sénégal mësta gis dinañ ko gis.
Muy lan?
Mooy résultat yu génn midi.
Te premier tour teg ci.
Waaye déggalu mu la midi, ndax midi si boppam képp kuy nekk candidat soo duggee dem voté ji, noo génnee di nga ne nangu naa sama défaite. Képp kuy candidat, yàllaa ko may loolu de, du man nag, du keneen.
Et pourtant gis nañ fan yi benn Amadou Ba bu ñu gën a dooleel ak investiture yi. Investiture yi moom temps yi moom mi ngi wulee ñaay ci wàllam. Donc gis nga Parti socialiste investir nañ ko, AFP topp ci AFP keroog tamit gis nga mobilisation bi waa APR def aussi tamit. Gis naa sax président mu bëgg lool keroog. Lu ni mel aussi ba tey day tax tamit nga continuer di gëm ne Amadou Ba amul ses chances ak machine Benno bi yëpp bi nga xamante ne am na ko ci ginnaaw.
Dinaa la xamal benn affaire de. Amadou Ba de bu demee deuxième tour na sant, na gërëm suñu borom bu demee deuxième tour.
Ah, yëf yi doye na noonu waa.
Non mais c'est extraordinaire hein. Xam nga balaa ngay li ma lay wax nii, balaa nga koy jàpp dëgg dëgg dëgg, Nga ba résultat yi kii, man ngay njëkk woo. Gis nga lu luy APR, lu takk APR ak lu takk ci Macky Sall, Sénégalais yi ñoo pare si ñoom.